Nuyu nañ leen yéen internautes yi ak téléspectateurs yi ci heure bu baax bi. Image bi ngeen di gis noonu mooy la xew actuellement nii fële ca, bon, enfin li ñuy joxe comme xibaar ci subaak léegi mooy la xew fële ca Haïti, ca ki nga xamante ni moo fay nekk njiitu réew mi wala ki fa nekkoon njiitu réew mi, dañ ko daal di faat. Image yaa ngi nii ñuy partagé ci réseaux sociaux yi, muy Jovenel Moïse mi nga xamante ni tabb nañ ko fa ci atum 2016, mu jël fonction ci atum 2017. Dañ ko daal di fekk ca résidence privée ba mu nekk mook njabootam, daal di leen faat. Ñu ngi ñuy wax ni yeneen xibaar que ni jabaram mi amoon ay gaañu gaañu ci li nga xamante ni moo fa xewoon, mujj na faatu. Dinañ leen toppal xibaar bi comme ni ko rédaction bu Télévision Futurs Médias defee gannaaw journal bi. Miin ngeen heure bu baax bi, communiqué bay nekk nii, ñu daal di koy partagé, daal di wax ni ñi nga xamante ni ñoo faat kii di ki fa nekkoon président di Jovenel Moïse doon nañ doon làkk espagnol. Ñenn ñi ne c'est très normal parce que Amérique du Sud boobu dëkk yu bari dañuy làkk espagnol. Mi ngi noonu, moo nekk xibaar bi nga xamante ne actuellement moom la ñuy partagé ci réseaux sociaux yi. Li xew ci biir internet bi nag, loolu la, actualité la ak divertissement surtout, mais li gën a fës ci ay image wala ay informations yi ñuy jàllale ci internet bi ak réseaux sociaux yi. Fi jamono toll nag, internet fi ne nii dafa raw sax yeneen médias yi nga xam dañ leen duppee média classique yi, ñooy nouveau média yi, ndaxte fi jamono toll, information en temps réel. Pierre, wanaat leen image bi, téléspectateurs yi seetaan li nga xamante ne moo xew ca Haïti ba ñu fa faat kii di président, ki fa nekkoon président di Jovenel Moïse. Ñu dégtal leen ko. Voilà, image yaa ngi noonu. Loolu moom lañ leen jëlee la fële ca Haïti. Image yaa ngi ñu ngi partagé ci réseaux sociaux yi. Information baa ngi ci site d'information yëpp actuellement, rawatina IGFM, www.igfm.sn, di site d'information bu groupe Futurs Médias. Information en temps réel ngeen am foofu. Ñoom nag, lépp loo xamante ne ay xibaar la li ci jund wundu ci li nga xamante ne moo xew fële ca Haïti, mën nga ko fa amee foofu ci www.igfm.sn. Am na leneen tamit lu IGFM xëyee tey, Sénégal gi yëpp xëyee ko sax, mën nañ ko waxee noonu, mooy mbirum Covid bi ak cas yi nga xam dafa gën di yokk. Tey ñi ngi wàññi lu tolloog 356 cas de Covid yu positif, mu nekk lu doy waar. Gëj nañu am cas yu ñu toll ci atum dëgg depuis ci mois de février bi ñu génn. Le 12 février exactement la ñu gëj a am cas yu ñu toll. Donc nag nit ñi gën a jël seen ay matuwaay. Li gars yi liy raam ni ñu doon wax, ñëpp di ko bañ, mooy ay troisième vague ak yu ni mel, dafa mel ni mi ngi ci yoon bi. Nañu gën a góorgóorlu, takk masque yi. Loolu lu am solo la comme ni ko autorités yi digle, mais nekk na loo xamante ni vraiment xaw na jaaxal gars yi. Tey jii koo gis rek, ñëpp déggaat nañ gars yi, ku ci nekk ngi gën a serré sa masque. Man mi moom laa xëyee. Voilà, ñi ngi xaar seen ay réaction ci live Facebook. Maa ngi xool, maa ngi xaar live bi nii, Facebook live, YouTube live, Instagram live, seen ay commentaires. Mi ngeen heure bu baax bi saa yu commencé, yéen ñëpp da ngeen ni interagir, maanaam seen ay commentaires dañ ko daal di jël, partager ko en temps réel. Lii nag bëgg naa ngeen jox ñu seen xalaat sax ci xibaar yi nga xam ne tey moom la ñu xëyee ci kaaw Covid yi di gën di yokk. Tey ñi ngi wàññi lu tolloog 356 cas. Lu yéeme la, lu doy waar sax, mais baax na, commentaire leen, gën a sensibiliser waat rek, gën a ñaax. Vraiment ñun ñëpp a sonn, da ngay dem ba dootoo xam loo ci wax, waaye ñu gën a ñaaxante suñu biir rek, gën a góorgóorluwaat ngir jële fi Covid bi. Metti na, yàgg na. Jaa ngeen jëf. Instant fact checking ci li nga xamante ni moo xew ci biir internet bi, ci émission bi la bokk, surtout rawatina vidéo yi nga xamante ni wala ay images yi ñuy partagé yu bari ci réseaux sociaux yi, kenn du xam, ñëpp di joxe sa version. Am na benn vidéo boo xam ci TikTok ñu ngi koy partagé ne Sénégal la, ne fii la amee ci port autonome de Dakar. Moom ngeen di gis noonu, seetaan leen ko ngir mu leer ci seen bët, mais ngeen xam ni lii du Sénégal. Ñu dégtal leen vidéo bi. Mi ngi noonu, ci TikTok lañ koy partagé démb ak tey, ñëpp naan lii port autonome de Dakar. Effectivement dañ ko bind sax ci suuf ne port la, te du port de Dakar. Mu leer, lii vidéo bu yàgg la.
Vidéo boo xamante ni ñu ngi ko jëlee ci benn reportage bi ñu doon dawal ci yeneen chaîne. Lu yàgg la, ci Afrique la xewee, waaye du Sénégal pour mu leer. Donte ci ay xibaar ñuy wax ni accident de travail la woon ci yeneen i port, yeneen dëkk, mais du Sénégal pour mu leer. Lii tamit ci émission bi la bokk, surtout ay vidéo yoo xam ne dañ koy gis di ko partager. Internet nag dafa jaxasoo ba lépp doo xam lan moo ci li wér ak lu wérul. Waaye ñun ñi ngi fi ak équipe digitale bi ci ginnaaw di leen defal fact checking, di leen vérifier loo certaines informations yi nga xamante dañ koy partager saa su ne. Lii nag ci TikTok la lañ koy partager démb ak tey, waaye ñëpp a ngi ciy commentaire te leer na. Wax nañ leen tamit, jox nañ leen ay astuces ñi ngeen di def bay vérifier yenn vidéo yi, comme InVID bi. Lii baax na pour vérifier vidéo yi nga xamante ne dañ ciy am jiixi jaaxa, maanaam xel ñaar. Baax na ci aussi premier réflexe ngay xool commentaire yi. Bu benn vidéo amee, à chaque fois dina am ñaar wala ñetti nit ñi nga xam dinañ la jox information bu baax bi ci yenn vidéo yi nga xamante ni dañ koy partager ci réseaux sociaux yi. Loolu tamit lu am solo la te lu baax la. Waaye InVID bi tamit baax na ci ñi nga xamante ni aussi dañuy vérifier certaines vidéos yi nga xam dañ koy partager ci toile bi. Donc loolu lu am solo la. Jaajëfal leen. Maa ngi xool commentaire internautes yi, seen ay réaction dañ koy jël daal di partager ak équipe digitale bi. Di leen jaajëfal. Hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram, def leen ci TFM. Comme am na benn internaute bu ñu alerté wala bind ñu message bu am solo ci ni ñuy configurer appel d'urgence yi. D'ailleurs tey loolu la ñuy waxtaanee, appel d'urgence. Ñun amuñu habitude, wala ñu ci bari ci ñun, suñu téléphone portable dañuy sax fàtte appel d'urgence, te pourtant téléphone yépp bokk nañ ko ci wala boole nañ ko ci. Voilà, ñuy configurer appel d'urgence sur vos smartphones peut sauver des vies. Effectivement lu am solo la, surtout jamono ji nga xamante ni parfois da ngay jékki-jékki, yàlla na voilà, da ngay jékki-jékki ñu naan la nit ki am na malaise, am na dara. Fi ngay nekk, li réflexe ñi nga xamante ne ñoo la war a gën a mën a sauver, d'habitude sa téléphone portable lay doon. Lan mooy appel d'urgence ak naka lañ koy configurer? Ñu dégtal leen ki nga xamante ni mooy Gérard Dacosta, di ingénieur en informatique, xam-xamu màcc ci, mu waxtaan ak ñun ak téléspectateurs rek internautes yi. Mu nekk lu am solo, jar na déglu. Ñu dégtal leen élément bi.
Dama ñëw pour waxtaan ak yéen ci benn fonctionnalité bu ñuy woowee SOS appel. Ci téléphone la nekk te mën na la dimbale tey boo nekkee ci situation boo xamante ni doy na waar, dangereux na, te amoo kenn kenn ku nekk sa côté pour dimbale la. Donc situation yooyu tey xam nañ que mën nga nekk ci situation boo xamante ni da ngay tiit ba fàtte numéro téléphone ki la jege wala ki nga xam, ki nga wóolu, wala sa famille sax, numéro téléphone sa membre famille dañ koy fàtte tellement que da ngay tiit et boo affolé sa xel dootoo àndati ak sa sago. Donc fonctionnalité SOS appel pour yéen la boo leen nekkee ci situation boobu, parce que da lay permettre en un instant, benn clic, nga woote ci benn numéro d'urgence. Donc numéro d'urgence boobu yooyu mun nga ko régler, def ko mu nekk police wala mu nekk gendarmerie, mu nekk sapeur wala mu nekk ay membres yoo xamante ni sa famille la, wala mu nekk sa contact yëpp. Donc téléphone bu nekk ak lu muy proposer comme option. Donc jël leen temps ngeen comprendre seen téléphone, parce que am na outils yu bëri yoo xamante ni dina leen dimbale ci seen vie de tous les jours, comme bii ni ñu waxtaan tey ak yéen. Te lu may jekkaliyee samay kàddu mooy pour wax leen, boo leen nekkee en ligne, moytu leen internet, du seen xarit. Lépp loo leen di def, xalaat leen suba, xalaat leen que à tout moment mën na nekk benn affaire boo xamante ni dina leen lor. Donc boo leen nekkee ci internet, jël leen seen temps, xalaat leen balaa ngeen di cliquer ci dara wala loo leen di partager, xalaat leen ci bu baax. Loolu laa amoon pour waxtaan ak yéen. Maa leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Merci, au revoir.
Jaajëf Gérard Dacosta, nekk ingénieur informatique. Li mu waxtaanee lu am solo la, waaye tamit lim ñu expliqué am na njariñ. Ñuy am temps wu di dugg suñu paramètre d'appel yi, di dem fi nga xamante ni fa la ñuy joxe ay plateforme yi nga xamante ni aussi dina permettre ñu mën a activer lii di suñu SOS urgence, appel d'urgence. Mu nekk lu am solo ndaxte dina la may possibilité aussi boo nekkee ci, wax na ko, ci jafe-jafe, ci cas yi nga xamante ni kii njëkk a jël sa téléphone du mën a, boo ko codé, d'habitude téléphone yëpp dañ koy codé, yu ci ëpp boo ko codé du mën a xam nan la mën a def ba lancer benn appel boo xamante ni mën na la sauver. Boo ci duggee, information yëpp mën nga ko joxe, ba ci sa groupe sanguin di nga ko ciy joxe. Aussi dina permettre aussi ki la mën a sauver wala kiy jël sa téléphone pour sauver la. Ñaanuñu ko Yàlla, ah, mais situation yi am la.
Nga jékki-jékki diw ñu ne dafa doon def nii, def na malaise, daanu, téléphone am la ñuy jël xool appel d'urgence bi. Ñun nag amuñu habitude, wala ñu ci ëpp ci ñun, ñu ci mel ne man mii, damay jël exemple sama bopp, amuñu, dañuy tëb appel d'urgence. Bu ñuy seenu téléphone leneen rek la ñuy ubbi wala leneen la ñuy xool, bàyyi fàtte appel d'urgence yi. Te pourtant lu am solo la. Lii nag benn internaute, comme ni muy demee saa su ne ci émission bi, moo ñu ko suggéré, ñu daal di koy partagé, waxtaan ak benn borom xam-xam. Te li ñu ci expliqué baax na ñu gën a alerter ñi nga xamante ni ñooy jëfandikoo seen téléphone portable bu ñuy fàtte lii di appel d'urgence. Lu am solo la, lu ama am solo la. Internaute yaa ngi réagir. Hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram. Gis naa message yu sama benn waay Khadim Sarr, ma nga Touba, di ko jaajëfal, jaajëfal internaute yëpp. Seen réaction yaa ngi nii en temps réel, dañ koy daal di partager, rawatina rubrique bi ñu jëm muy question yi. Di jaajëfal bu baax Jili CSB, ma ngay rond point cité kër góor gi. Et puis am na promo bu am solo ci tabaski bi. Numéro téléphone am moo nekk nii, 33 822 47 00. Promo bi nag, boo fa jaaree rek ci bépp boutique bu CSB jënd dara, am nga possibilité ñu may la xarum tabaski. Mi ngi noonu, Jili ma nga nekk rond point cité kër góor gi. Mais surtout di ko jaajëfal ci ni mu sponsorisé rubrique bi nga xam ni question yi lañ ko duppee. Question bi ñu fi bàyyi woon démb nag dafa mel ni dafa yomb, ndaxte internet yu bari dañ ko trouvé. Moo tax Adja choisirul kenn tey, suba lay choisir. Nee na mi ngi nii, Ndiaga Mbaye, feu Ndiaga Mbaye, yal na Yàlla yokk leeram, nekk koo xamante ni si dootuñu ko présenté ci musique sénégalaise bi, nekk koo xamante ni référence la pour ndaw ñu bari. Image bi démb bañ ko defee image cachée, ndaw ñu bari trouvé nañ ko, mais surtout defaale biographie jaar-jaaru artiste bu mag bi moom Ndiaga Mbaye. Jaajëfal leen yéen internautes yi, mais tey dañ leen Adja digital bi daf leen njuuy quoi, yóbbul kenn ci Jili, suba lay choisir nee na. Am na nag ñoo xamante ni dem nañ ci Jili, mais dañuy tenté waat seen chance pour bëgg a delluwaat ci Jili, mais bàyyil leen ñi nga xam ne demaguñu, ñu am possibilité dem ci Jili CSB. Jaajëf. Tey am na beneen question image cachée, mais dafa mel ni bii moo gën a saf. Voilà, kan moo nekk ci ginnaaw image bi? Wala yomb na. Hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram. Rubrique bu am solo la. Internet yu bari dañu ciy commentaire, ku ci nekk di ci joxe sa message, mais surtout bëgg a dem ci Jili. Jaajëfal leen, wax leen ñu kan moo nekk ci ginnaaw image bi. Ngeen def message bi Facebook live bu TFM, Instagram live, YouTube live. Même bu émission bi jeexee, mën ngeen dem ci sunu chaîne YouTube bi daal di commentaire, seetaan replay bi. Jaajëfal leen yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo émission li xew ci biir internet bi. Leneen li, beneen question bi, bii nag dafa mel dafa compliqué de, ndax gis naa ñi naan 7, 8, ñi naan 13. Am ngeen possibilité wax ñu ñaata brin ngeen gis nii en réalité au fait. Mi ngi noonu, ñaata brin la? C'est compliqué quand même. Pierre Da Silva sax, réalisateur connecté bi, dégguma ko, danañ pat fi ne di xaar di xaar. Te d'habitude booy poser question mooy njëkk a wax, mais bii moom jaaxal na la. Déggal mu naan 8 du 8, am na ñeneen. Réalisateur bi naan 8 du 8 du 8. Xoolal bu baax, sa bët yi baaxul. Mi ngi mel ni cahier bi ñu fi wane woon démb rek. Ma ne la boo ci jàngee rek retraité nga. Am na ku ma message dama lii kat mi ngi ko fekk CI 86 87. Ma ne ko kon yow dem nga retraite grand. Cahier bi, wax leen ñi ñan ñoo ci jàngee. Du génération 2000 bi, du génération bi xam internet ñoo ci jàngee. Jaajëfal leen yéen ñëpp, ci émission bi la bokk. Leneen li mooy ak yow moom jàngee, yow jàngee nga ci cahier bi, mais di nga dem retraite de. Ah, Pape Cheikh jàng na ci, ok, dina ko dégg. Jaajëf Pierre Da Silva, réalisateur connecté. Ñu jàll ci Euro 2020 bi. Xam ngeen yéen a ngi koy suivre fii ci télévision Futurs Médias, waaye saa yu match amee mu def ay images yuy def buzz wër àddina. Démb ci demi-finale diggante Italie ak Espagne, Dakar fii tamit ñu ngi ko doon ambiance di ko féete lu am solo. Italien yi nga xamante ni ñoo fi nekk, xalaat ñoom Kiara bu TFM ni ñu doon dundee match bi, image baa ngi nii. Jaajëf. Loolu la italien yi nekk fii ci Ndakaaru, ñoom tamit démb ni ñu ko doon dundee ci match bi fële, ñoom tamit ni lañ ko doon dundee, duñ supporter seen équipe. Féliciter italien yi, di leen souhaiter bonne chance ci seen finale bi. Nekk na finale bu def buzz, mais beneen image bi aussi def na buzz. Tey la ñuy xaar beneen match bi diggante Angleterre Danemark, mu nekk match bu am solo ci demi-finale. Di ngeen ko am fii ci télévision Futurs Médias ak ay plateau yu am solo. Beneen image bi mooy drapeau Algérie bi lan lay def ci finalu, ci demi-finale Euro bi? Image bi def na buzz ci réseaux sociaux yi, ñëpp a ngi ko doon partagé. Nee nañ ñëpp di laajte drapeau Algérie bi nan lan lay def ci demi-finale bi. Ñu ne Algériens yi ñu ngi fépp, ñu ngi partout et ils sont toujours présents. Image baa ngi noonu, wër na àddina. Jaajëfal leen ñoom internautes yeeg téléspectateurs yi. Beneen message bi mooy toujours ci football la. Démb parquet bu Paris dafa jël décision ne dina topp ñenn ci ñi nga xamante ne dañ doon def ay messages racistes ci yenn ci joueurs français yi, ci gannaaw France bañ ko éliminé ci Euro bi. Mi ngi noonu. Donc lépp lu ñuy wax, li ñu doon wax sànq la, lépp lu ñuy wax ci réseaux sociaux yi nañ ko xool, xam ko. Donc ça peut toujours retourner contre nous. Mi ngi noonu, ay image la yoo xamante ni bi ñu éliminé France, ay commentaires yu doy waar yoo xamante ni doon nañ ko jagleel yenn ci joueurs français yi, ba tax ne parquet bi ubbi ab l'enquête. Lu ko waral mooy ay messages yi nga xamante ni ñoom yenn ci fans yi, ñi nga xam ne ñoo bëgg France ak supporters yi, doon nañ ko def di ŋàññ wala ay messages racistes di ŋàññ yenn ci joueurs français yi. Bu ñu jógee ci loolu, am na internet bu ñu bind léegi, Pierre ne ma xanaa du ñu wax ci lii. Vidéo baa ngi nii ma lay envoyé, da ngay dégg nag. Vidéo baa ngi nii ma lay envoyé. Nee na ñun ba tey waxaguñu li xew ci biir internet bi dëggantaan fii ci Sénégal. Ñu dégtal leen vidéo bi.
Signe bi mooy lan? Maanaam bisum Tamxarit si tàkkusaan, ku bëgg a xam nu karaama Kounkandé def, jox naa rendez-vous si Île des Serpents, comme noonu la ko waxee woon.
Bisu Tamxarit.
Bisu Tamxarit, maanaam si tàkkusaan. Bu lee boo dajaleel télévision yëpp ñu dem taxaw. Ma xar géej gi.
Voilà, mi ngi noonu. Pierre, xam naa ne buy xar géej gi yow yaa ngi taxaw. Mi ngi noonu, image yaa ngi nii, ñëpp a ngi koy partage ci réseaux sociaux yi. Lu fën la, lu reetaan lu la, waaye dina wàññi stress, dëgg la. Waaye ñi ngi xaar bisu Tamxarit, incha Allah, ba xam moom Kounkandé dina xar géej gi ou pas. En tout cas ñëpp a ngi ko def challenge. Xale yi nee nañ fa la ñuy jaaree daal di dem kaaw. Tàggu nañ leen ñun tamit ba suba, incha Allah, ci beneen numéro.